Waaye gént yi dafa bokk ci gént yi nga xam ne baaxuñ ci gént, waaye ku gént jarul di laajte, jarul di nettali, na nga sàkk sarax te nga musli ci seytaane, loolu rek lañ ciy digle. Li ci njëkk mooy gént mbagg muy metti wala loxo buy metti ci gént baaxul. Waxuma loxo buñ jor cor mu dagg wala mu dagg ko paaka, waxuma loolu. Sa loxo da nga sant métti ci biir sa mbagg baaxul ci gént. Boo ko géntee na nga musli ci seytaane, nga sàkk sarax. Beneen bi, da nga gis benn waay boo xam ne dafa sotti yaramam suuf, surtout ci boppam. Waa joo xam ne xam nga ko wala xamoo ko, bopp bi am suuf muy tibb di sotti suuf si boppam, baaxul. Boo ko géntee na nga musli ci seytaane, nga sàkk sarax. Kazalika voilà. Da nga gént di gunge ab néew, maanaam comme ni ñuy jullijee néew bu faatu, ñu koy yóbbu di ko denc, ñu koy jullee ji, mu nekk sa xarit, te jamono yi ngay gént loolu kooku mi ngi dund. Waxuma nga gént ñu tàggee la ko, déedéet. Waxuma nga gént, ngeen baal ma, waxuma nga gént di ko jullee ji, déedéet. Jullee néew dinaa ci ñu à part, mais gént nga daal di dox ñuy yóbbu néew te xam nga ne kii sa xarit la, na nga musli ci seytaane te nga sàkk sarax. Jigéen bu fekkee dafa gént sëram, maanaam beneen magam bu jigéen wala rakkam bu jigéen, mu koy jàmbat mettitu biir, mu di la ko jàmbat ni la sama biir bi di metti, te jamono yi mu la koy jàmbat moom nekkul jigéen ju ëmb, yow nekkuloo jigéen ji ëmb, yow sa jëm bopp, musli ci seytaan te sàkk sarax. Bu daa fekk kenn ci yéen ñaar ëmb nag baax na. Voilà. Da nga gént toog ci boulanger wala pour wala lakkukaayu mburu wala fourneau bu ñu lakkee mburu wala taal wala yu mel noonu, nga toog mel na kuy xaar ñam wu fa jógee, surtout mburu, nga toog te loola ngay xaar ñëwul ba gént gi jeex. Bul ko nettali, na nga musli ci seetaan te nga sàkk sarax. Ci benn gént danga cee gént am ci or, ci biir gént gi or bi réer la ba gént gi jeex feeñul. Ci biir gént gi gént nga ci am ci or, moo xam yaa ko jënd, moo xam ni may la ko, lu ma doon, ci biir gént gi or bi réeraat la ci. Jarul nettali, sàkk sarax te nga musli ci seytaane. Voilà. Bi ci des mooy gént nattukaay, maanaam li ñuy mettre tissu wala yu mel wala loo xam dañ ciy peese blanche la wala yu mel, nga gént damm ko. Maanaam lii bant la boo xam dañ ciy mettre kuy jaay tissu wala nangam, wala blanche la boo xam dañ ciy peese kuy jaay ceeb wala boutique bi jaay li muy jaay, nga gént damm ko. Boo ko géntee ci biir gént gi na nga sàkk sarax te nga musli ci seytaan te nga jëfee sunna yonent bi ma njëkk wax ci ginnaaw. Gént.